Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxdahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yéen ñi seetaan seen bii di Ndindy Actu, nuy am mbégte bu baax di dikkaat ak yéen ci jataay yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci di siyaare daara yi. Tey ñu dikk fii tey ci Ndaamaatu, daara Sëriñ Sam Diop, muallimul Quran li wajhillah, di sëñ daara boo xam ne yaakaar naa du ku ñuy présenté ti wala ku ñuy xamleeti waa daara, muy sëñ daara boo xamante ni xëy na ba mu fa jugee yàgg na yàggul, ndax ab liggéeyam boo xam ne mi ngi wéy di continuer. Kon tey foofu lañ dikk fii tey ci Ndaamaatu. Biñ ñëwee nag, ñu ngi fekk daara ji ñuy jàng ci ni ko waxtu yi nga xamante ni heure jàng la, sëñ daara yi ne ci biir daara ñuy jàng, incha Allah. Kon daara jooju tey lañ ñëwoon tey di ko siyaare si. Nuy am mbégte bu baax nag, ndax ñun ñii di wax ak yéen, li ëpp suñu njàngum alxuraan ci daara ji lañ ko jàngee. Kon yaakaar naa tey danañ ci mën a wax lu yaatu loo xamante ni lu nit du dindi lay doon, incha Allah. Kon dañuy ànd ak sëñ Xasan Diop, bu ko defee ñu dugg ci. Ñëw boo liiree rek da nga gis daara sëriñ Sam Diop, muallimul quran li wajhillah. Loolu mooy jëmm joo xam ne da doon jàngale alxuraan ci jëmmi Yàlla ji rek tax. Yëmutoon ci jàngale, waaye yoroon gone yi ci anam boo xamante ni raar na, jafe na trop nga digg sëñ daara bu ko yoree ak njabootam. Ndax boo nekkee ci daara ji di fi jàng, diiru nga fiy nekk, bi mu fiy nekk moom moo gàddu sa lépp, maanaam dawoo fay àllarba gàddu la ko, moo lay jàngal alxuraan ci njàng moo xamante ni mucc ayib lay doon. Boo tawatee mooy jël xale bi yóbbu hôpital, la ca war lépp moo koy def. Ay waajuram sax mën nañ ko bañ a yëg ne tawatoon na. Kon moom la ñuy ñëw tey, incha Allahu taala. Ñu leen fàttali nag, sëñ Sam Diop jëmm la joo xamante ni xamuñ kañ la gane jamono, waaye ci liñ fàttali mu ngi fi jugee 1998. Ku ne xam ne ne mag mu fi jugee wala ku fi jugee 98 bàyyi daara ci benn anam, mu dem daara ji di dox di dox ba agsi fii tey, loolu mooy wane ne moom ab liggéeyam Yàlla nangu na ko, barkeel na ko. Ndax li ñuy wax ne mag ñi bu ñuy samp dañuy samp loo xam ne day continuer, fu ndaw ñi ñëwee rek dañuy soof continuer wëy ak loola. Xëy na loolu moo doy na sëkk ci xamle bi rek ci ne bi mu fi jugee léegi man na 20 at ak nangam, waaye lam fa bawoon ñuy ñaanal bu baax doomam ji nga xam ne moo ko njëkk a wuutu di Serigne Cheikh Badara Diop, moom bi mu fi jugee yàggul, moom it yoroon daara ji ci anam boo xamante ni kawe na njort lool. Incha Allah. Kon sëñ Assane dag may topp rek, bu ko defee ñu dugg ci jàkka ji xool. Ni ngeen ko waxee, fii mooy jàkka ji, jàkka ji nga xam ne noppi na, ñu war koo ubbi. Jàkka ji nag may wax ne liggéey bi daanaka ci weer yu néew lañ ko liggéey. Maanaam ñu ko liggéey mooy ñi nga xam ne ñoo ne woon ci daara ji ba génnee fi, ñii ne bitim réew, ñii ne ci biir dëkk bi, ñii di menuisier, ñii di maçon, ñoom ñëpp ñoo dajale seenu tuut def fi lii. Loolu mooy waral ne kon ñoom fi ñu doon jàngee bëgg nañ barab bi, waaye nag loolu day màndargaal ne ñoom kiñ nekkaloon naxu leen. Ndax nit su fekkee da ngaa nekk ci ay loxoom ba mu wan la ginnaaw lam doon nekkoon doon ci yëngati, nga fexe loola di wéy di continuer, loolu day war ne bi mu nekkee ak ñoom mi ngi doon ànd ak ñoom ci anam boo xam ne noonu la ab sëñ daara wala àndee ko dongaam, mooy di ko jàngal alxuraan ci Yàlla tax, waaye di ko yar, di ko teete, di ko wan aw yoon. Loolu mooy war boo fi jugee la nga doon yëngatu dana ko mën a fonk, xam ne kat njariñul boppam moo taxoon ngay sonn. Kon incha Allahu taala, kon xam naa comme sëñ daara yaa ngi ci biir, dañu di fekk ci mbaare. Kon xam naa ñu dugg ci daara ji, mu mel ne ñi ci waxtu jàng, incha Allahu taala, ñu nuyoo bokki sëñ daara yi. Waa jërëjëf mbokk yi, xam naa ni ngeen ko waxee bi ñëwee ci daara ji, ginnaaw gis seen donga yi, ku ne xam ne daara ji ñi ngi jàng alxuraan di ko mokkal, di beq, di bind kaamil. Yàlla dogal na tey ñu fekk fi sëñ Amdi Diop, moom kenn la ci daara ji, di ci njàmbaar goo xam ne wax dëgg Yàlla bi sëñ Sam jógee 98 ba léegi moo yor daara ji, taxaw ci taxawaay yoo xam ne njàmbaar gi ñëpp yëg nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Kon sëñ Amdi, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo, incha Allah ñu dugg ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi hadena li hamdihi wa ja'alana min ahlihi linakuna min ash-shakirin wa liyajziyana jazaa al-muhsinin. Walhamdulillahi lasi habana bi diinihi waxtasana bi millatihi wa sabbalana fi subuli ihsanihi.
Linaslukaha bi mannihi ila ridwanihi hamdan yataqabbalu minna wa yarda bihi anna. Wasalaatu wassalaam ala safwati alxalq wa imaami almursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa daara ji, dañ ci kon nu xamle si daara ji tuuti. Xam naa sax mënunoo leeral lépp ndax li ma daara ji jiitu tuuti, ndax dafa am sama mag ju fi newoon ju ñuy wax Sëriñ Sam Diop. Léegi moom waxtu wi mu fi sos daara ji, daara ji sax ma nga sosoo Njaareem fa daara yi sëñ Malick Dieng, ndax moom fa la mokkale alquran, daan fa jàngal ñu bari, ba ci mën naa laa wax ñoo xam ne ñii moo leen jàngal, muy sëñ Moustapha Dieng mii nga xam ni kenn ku ne xam na mbindam ci muy mbind moo xam ne mi ngi koy ci kaamil yi ak xasaayit ci Sëriñ Tuubaa yi, ba ca Bas Dieng. Bari na daal ñoo xam ne ñii foofa sëñ Malick Dieng moom la leen joxoon.
Jërëjëf sëñ Amdi. Mu mel ne daara ja mi ngi sosoo Njaareem.
Ci daara.
Daara sëñ Sam Diop moom ñëpp déggu nañ ko Touba. Ndax mën nga ñëw dikkal ci histoire, maanaam daara ji ñu nekk Ndaamaatu tey, sëñ Sam Diop kañ la ko sos ak ci nu mu ko sosoo?
Ok, waaw, daara ji ni mu sosoo Ndaamaatu, gaar bu ndaw moo ko jiitu tuuti, fañ daan wax Ngéejaan ga, jàkkaarloo kër Moustapha Cissé Lo. Ba mu jógee Njaareem, foofa la njëkk a nekk di fa jàngale alxuraan. Dafa waxoon sëñ Mor Mbay Cissé ba mu fay jógee ni ko: dama bëggoon nga ñaanal ma daal saab liggéey di alxuraan. Sëñ Mor nag ba mu ko gërëmee ak sëñ Malick Dieng, léegi ci ndigalal waajuram mu ñëw Touba fi ma lay wax ci gaar bu ndaw, sosa fa daara ja. Ba mu ko fa sosee, nekk na fa di jàngale, ñu bari di fa mokkal alxuraan, ñu bari di fa wàcc. Booba daara yi melagul nii. Waaye naka jekk sëriñ Sam moom daa masa wax ni sama daara jii day man dama koo def daara ibbuti di jàngale ibbutixaa awa ci laahi, maanaam daaray jàngale ngir yàlla. Léegi nag barke boobee mooy doxat di dox di dox ba ñëw Ndaamaatu. Ni mu sosee Ndaamaatoo tam danaa ci nettali tuuti lu ko jiitu, ndax sëriñ Saam dafa jàngale foofee fa gaar bu ndaw ab diir. Ba mu fa jàngalee ab diir ba mu yàgg, xelam nekk ci daal daa bëggoon a yokkaate ay njàng am njàngam bitim réew. Bi mu tàggoo baayam, baayam yóbbu ko ci as Cheikh Abdoul Ahad. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga radiyallahu taala anhu xamal ko ni ko daal waxal wax baayam ni ko daal sëñ Saam daal damaa defe ne ab liggéeyam fii la. Waaye nag booba sëñ Saam mar na maru jàngi xam-xam ba dëgg bëgg a dem Arabie Saoudite wala Caire wala ci bilaadul arab daal. Waaye nag li nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad nesaroon, xam nga ñoom dañuy gis. Gis na ni moom toog gi moo gën ci moom. Léegi looloo tax sëñ Abdou Lahad daal di ko fay téye. Waxtu wa ko fa sëñ Abdou Lahad téye booba fa nge léegi man bi muy dem man mii la fa bàyyi, ndax booba man maa ngi door a jóge keneen njobb fi daara yi sëñ Moussa Samb. Bi ma ñëwee, sëriñ Daam Ndumbe baayam ni ma kat del demal fa daara ja ngay jàppale sëñ Saam ca njàng ma. Keroog bi ko sëñ Abdou Lahad woo téye ko ca këram gee, muy kër sëñ Abdou Lahad gi ñëpp xam gi jàkkaarloog jumaa ji, booba man mii la fa bàyyi may jàngale, ma ko fay téyeel. Waaye boobaa tam danoo jàpp ni sëñ Abdou Lahad diir bu gàtt rek la ko fay téye, waaye xamul yaakaaruñu woon ni dana yàgg lool.
Barab bii.
Macha Allah, mooy barab bii ñu nekk.
nga xam ni fi Lan ne, waaw, mooy barab bii nu nekk nii.
Kon sëñ Abdou Lahad moo ko joxoon fii ñu nekk.
Sëñ Abdou Lahad moo ko joxoon.
Ndax mën nga ñëw dikkal ci ban année la ko joxoon wala
Waaw, xam naa nag bu ma takkee at yi dana xaw a kii, mais xam naa ne bu ma xalaatee 76, xam naa daal dana war a tolloog ay 80 yooyu daal. 80 daal moom xam naa ne dana fa 1980 yooyu.
Waaw, loolu lay toll.
Waaw.
Léegi
Waaye nag maanaam bi mu fiy jàngale, waaye la nga xam ne maanaam moo jiitu pàkk yi, maanaam pàkk yi daal mën nañ koo calculer.
Kon lu jiitu, maanaam su ma déggee, lu jiitu sëñ Abdou Lahad di ko jox fii.
Waaw, boobu.
Sëñ Abdou Lahad da koo téye woon ci biir këram mu fay jàngale.
Da koo téye woon ca biir këram. Xam naa daal Ah waaw, bu ndaamaatu bi daal mi ngi tàmbalee ay 1975, 76, 77, wet yooyu daal.
Biir këram. Waaw, léegi bi ko sëñ Abdou Lahad daggalee fii ci barab bi mu nekk fi, ku ne xam ne sëñ mooy dafa waxoon, dafa engagé woon ne damay jàngale alxuraan li wajillaahi taala al karim, mooy njàngale moo xam ne du laaj kenn dara. Yàlla dogal na ñun fi lañ jàngee lu ci ëpp suñ njàngum alxuraan, muy loo xamante ni da koo wax jëf ko, ndax nit duñ ko jàppee ca lam wax, ca lam jëf la ñuy jàppee. Diir ñu fiy nekkit, gis nañ ñi mu doon jàngalee gone yi, amul lenn ciy gàll, du àllarba, du fay, du dara. Yàlla defal ko ci tawféex, defal ko ci barke bu toll tey moo jur lii tey nga gis mbooloo bi, macha Allah, ak daara ji ni mel. Mu mel ne ñiy toog di wax dañ leen xaw a jaaxal, ana sëñ Saam? Sëñ Saam jóge fi 1998. Yow mii ñu la ñaan nga gën a yàgg, gën a wér. Boobaa léegi nga tawu daara ji, dox ci pëseef ak njàmbaar goo xamante ne kawe na njort. Léegi li kii mooy ndax boobaak léegi daara ji nan lay doxee?
Waaw, léegi ci gàttal rek, ci tënk, mooy daara ji naka jekk.
Micro bi.
Daara ji naka jekk, noonu ko sëñ Saam sose woon rek lay doxe. Ibtixaa wajhillaahi lañ fiy jàngale, kenn musu fee fayu kenn. Kenn musu fee laaj kenn dërëm, daawuñu wax kenn itam na nga joxe àllarba wala demal yalwaani. Maanaam daara ji moom Yàlla dimbali nañu ci loolu. Waaye nag Yàlla def na fi barke boo xam ne bii, barke bi nun sax jaaxal nañu. Ndax sëñ Saam li fi mokkale alxuraan, maanaam tey buñ doon xool biir Tuubaa gii, daara yi nga xam ne sosoo na ci daara ji, duñ ko mën a lim.
Déedéet.
Ndax man takk naa ni man waxtu wi ma fi nekkee rek, maanaam seet naa ni at mu jot danaa génne juróomi nit ñu mokkal alxuraan, bind kaamil, man rek bi ma fii ne. Te man bàyyi naa fi sëñ Saam dem bitim réew, yàgg fa lool, ndax booba man daanaka def naa fa lu mat 5 at lu topp. Waaye nag bi Yàlla dogalee man sama ñëwaat fi dëgg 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 mooy nelaw sëñ Saam. Bi sëñ Saam nelawee te xol yëpp jaaxle, ñëpp tiit, kenn ku ne xamoo noo war a def, ndax daara ji ni ko sëñ Saam maanaam yéene jim ci am ba taxawal ko, ba nga xam ni booba néeg yi mu am sax néew yu xeebu la woon. Waaye teewulee moom dani liggéeyal alxuraan a ko gën a lépp. Booba terrasse bii ci suuf e ñu bari ci kilifa yi diine yi ci dëkk bi ñoo ko ci jàppale ak walante boppam ak ñi nga xamee ni dañuy def lu baax. Bam ni man soxlawuma man saab dëkkukaay di rafet, waaye man na nit ñi am fu may ma fu ñuy jàngalee alxuraan rek, foo xam ne fii danaa fi mën a mokkalal ñu bari. Loolaa tam mooy terrasse bii ci suuf. Tey jii nag Yàlla dimbali nu bañ dem ba étage ko.
Ba tegaat ko ci kaw.
Léegi nag moom bi Yàlla dogalee mu nelaw, xel yëpp tiit, ñëpp jaaxle. Fekk man booba maa ngi Ndakaaru, li ma waxoon booba sax man am naa ay école yoo xam ni daanaa fa joxe ay cours. Mën naa ca lim Libération, muy école boobu jàkkaarloog port. Booba maître ya fay jàngale booba man mii lañ jëloon ma leen di jàngal alxuraan. Di leen jàngal bañ far ijji, mooy instituteur ya fa nekkoon.
Macha Allah.
Yàlla dogal bi nga xamee ni sëñ Saam nelaw na, ñëpp daal ni ah man daal daara ji moom fay ko moom mu tax xalaat. Waaye mayit kera bay jógee Dakar di ñëw, man kenn gënumaa jaaxle, ndax booba man saam xele nga woon ci dem bitim réew. Waaye nag xam naa ni loolu nu muy mën a amee dana ma jaaxal, ndax sëñ Saam fi mu tolloog daara ji ak walante bi am ci bëgg a jàngale alxuraan, ma tiit daal ni ah lii day bàyyi ko fi man di dem bitim réew di wut lu ma def ci saa poos.
Xam naa ni loolu daal du xel du xalaat.
Macha Allah.
Waaye nag naa ñëw déglu leen bañ jox ma ci ndigal. Suñ ma ci joxee ndigal daal, man fas naa yéene danaa wéyal liggéey bi. Ah, suñ ma ci joxul ndigal nag, ma dem ci saay soxla.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Amdi, mu mel ne ni nga ko waxee lu am solo la.
Waaw.
Bi sëñ Sam di jógee booba, xel yi nit ñi jaaxle woon nañ, tiit woon nañ. Waaye nga jël ko ci jamono bu jafe, bu naqari. Ndax mooy moom mi fi newoon, wax nga ko léegi. Bi mu fiy nekk xoolutoon këram rafet, waaye na daara ji jag. Ndax bi muy jël lu baree bari di ko def ci mbaarum daara ji, di ko terrasse, boobu mën na ne ci néegum ñax la dëkk ak njabootam sax ci baraag lañ dëkk. Kon loolu day màndargaal ne moom li mu waxoon ne day def ci Yàlla tax, day feeñaat ci ay jëfam. Waaye ñu seetluwaat ci moom ci bu wér ci ne diir muy nekk ak gone yi, seen lépp moo ko gàlloo. Ku ci tawat moo yóbbu hôpital, la ca nekk ci ordonnance yëpp moo koy jënd.
Ci lu wér.
Waaw. Ñaar sax buñ masaana jotee ci téere bi alxuraan, kii maa moom téere bi wala moom ma ko, mu wax kenn ki bàyyil téere bi, jënd beneen téere jox ka ca des.
Noonu la.
Ay dàll bu ci ay gone jotee, mu wax kenn ki bàyyee ko dàll yi, xëy jëndaat daal jox ka ca des. Kon loolu day war a nekk jaboote woon na leen, bëggutoon lu leen naqari, bëggutoon lu leen metti. Seeni waajur di ko dégg ca moom mu nekk fi, ndax moo ne woon seen ndey ne seen baay. Waaye wax nga ko, muy ci jamono boo xamante jafe woon na lool. Yow nga yor ko, def ci njàmbaar gu toll, gis lii lépp ci ginnaawam la amee. Waaye ci sa njàmbaar, ci sa dogu. Mu mel ni gis nañ jàkka joo xamante ñu ngi ko fay naan, ndax mën nga ñoo dikkal ci boobaak léegi liggéey bi nii mu mel daal, ndax wax nga ko, jaaxal na daara ji, barkeel bi dafa jaaxal ñëpp. Li fi génne ci sëñ daara kenn xamu nu mu toll, li fi ne woon ci ñuy ne ci marché bi. Léegi liggéeyu daara ji kon, maanaam ñi nga xam ne ñoo fi ne woon génne, lan moo leen xaaraat ci daara ji kon?
Waaw, léegi moom man bi ma ñëwee itam dañ maa wax ne ma liggéey bi de ni muy demee mooy yow ne sëñ Saam doon doxee rek noonu ngay doxee.
Noonu ngay Waaw.
jàngale ngir Yàlla. Mayit ma ne ah, fas naa ko yéene de, ne xam naa ne man lu ma mën a doxi lu ne, xam naa ne jàng alxuraan ak di ko jàngale moo ma gënal.
Ndeysaan.
Yàlla dogal itam, wax dëgg Yàlla, sama borom bàyyiwuma fi ak barkeb sëñ Saam moom mu nga xam ni moo dem bàyyi ma fi. Ma it ma am walante ak xasmu dogu gu mat sëkk nii daal. Liggéey bii moom fas naa ko yéene wéyal. Bi nga xamee ne taxaw naa ci wéyal liggéey bi. Waaw, bi nga xamee ne taxaw naa ci wéyal liggéey bi, ni nga ko waxee, yéen ñii ñëpp fi laa leen fekk. Yàllaa tam farma ci, wax dëgg Yàlla, ndax booba noo ngi ko def ci ndigalal Sëriñ Saaliw. Ndax sëñ Thierno Diop mi nga xam ni booba moo fi nekk xalifa sëñ Mat Diop Massamba, man ñim yabal ñu wax ak man, ndax sëñ Amdi, yow ndax da nga mën a yor daara ji? Man leen waaw, man kay danaa ko mën a yor. Ñu ni kot kon nañ ko ko jox. Ndigal la nag moom ma ngi ko jëlee ca sëñ Saaliwu Mbàkke. Nga xam ni man bi may ñëw fekk naa fi dongo yoo xam ni sëñ Saaliwu woo ko joxe. Ci moo ko joxoon sëñ Saam. La tax ma xam ni maanaam loola sëñ bi xam na ni maanaam noo ngi wéyal liggéey bi. Gannaaw bi dolliwaat nanu ay donga loo xam ni maanaam ñaar ca na lim ba mu joxoon sëñ Saam.
Waaw, macha Allah, loolu dama la ciy sant, gërëm la ci. Yaakaar naa am na ci lim boobu.
Waaw.
Am na ñoo ci jotoon jël, joxoon ma ko, ma yoroon leen.
Ok.
Ñoom sëñ Xaadim Jóob ak Paaba ak ñooñu ñëpp rek. Loolu mën nañu seede.
Looloo tax Ma am tuuti rek lu may leeral. Bala maa kii.
Macha Allah. Waaw.
Booba gone yi bi ma agsee xaw nañoo am nuñ mel ndax lewetug sëñ Saam. Waaye nag man bi ma ñëwee dama am caractère. Caractère ndax fekk naa fi mag. Te bu ma amul caractère, xam naa ne liggéey bi Ah, dana jafe.
dana jafe.
Waaye ma woon leen sama caractère ba ñëpp ragal ma. Du caageen woon sax damay dóore de. Waaye nag damaa amoon fullay. Maanaam 8 heures moom dana ma fekk ci mbaar mi. Te it danaa fi nekk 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 ba jant bi so. Waaw, gone yee tam fas naa yéene li ñuy def, programme bi moom du sensé, muy bu ñu xëyee jàng bind ak nafar yi ñuy jiital, buñ noppee jàng nafar, bu ñi ñu war a tëyal juróom-ñaari isib ñu tëyal leen ko. Yow mii ci nga bokkoon. Ba gone yi tubaarkàlla ni gone yi ñu baree bari mokkal fi. Ñii bind kaamil di bind kaamil, booba sax ñu bari xam naa ni desee nañ maa wóolu ndax defe na, waaye man boo fekk na, waaw, ndax ni ma gëj ci daara, dem ci avion yeeg yéeg ka wàcc, waaye teewulee bi ma ko yoree diir ñëpp xam nañ ne man mën na maa wéyal liggéey.
Macha Allah, macha Allah. Foofu la ñuy kii yow sëñ Amdi Diop.
Waaw.
Loolu am na solo. Mu mel ne xam naa ñi ñi signalé li ñu dese ci waxtu daa bëriwul.
Waaw.
Wax nga kàddu yu am solo. Mu mel ne foofu la ñuy daanee ak yow sax, demaat ci yeneen programme yi, ndax wax nga ko, mooy ñi fi jógee di ay kilifa, ñii di commerçant, ñii di ay sëñ daara, ñii di ay kilifa yi Mbàkke Mbàkke. Ba wuñ daara ji ginnaaw, ku ci ne yaa ngi fàttali ko daara ji di ci def saw ñaq. Ba yaakaaral dogal na tey moo tax liggéey bi tey agsi fii. Xam naa ci ñooñu sax la ñu war a dem. Ci ku mel ne sëñ Cheikh Diop nga xam ne liggéey bi moo koy saytu, mooy xam li ciy dugg ak li ciy génnee. Ñu fàttali waxtaan lan ngay daanee say maanaam say kàddu yu mujj ak yenn yóbbante ngay yóbbante, incha Allah.
Waaw, man daal samay kàddu mooy noo ngi rafetlu seenu ñëw fii. Di leen ci sant, di leen ci gërëm. Ndax kat kii daana wax ni waa ju baax daana wax ni njisal de dana tax ñu gis la, donte sax ndissalul. Waaye nag kuy liggéey ku ne, waaw góor nga bëgg.
Macha Allah.
Léegi kon noo ngi leen di sant ñëw gi ngeen ñëw fii. Ni li ma ci war a waxoon sax, li ma ci war a wax lépp sax, xaaj bi rek waxaguma ko.
Baax na.
Waaye nag comme dañuy tënk ndax waxtu wu xat wi. Kon daal moom mbooleem ñi fiy jëf te Yàlla tax, ak fuñ mën a nekk, noo ngi leen di sant tey ñaan li nga xam ni moom la Yàlla di dik ku nekk ci alquran ak kuy dimbali ku nekk ci alquran. Loolee Yàlla na leen, Yàlla bu leen tiyaaba ja ump. Yàlla na leen Yàlla jox tiyaaba ja.
Macha Allah.
Te fulal leen ko.
Macha Allah.
Nun ñëpp daal Yàlla na Yàlla nangu sunub liggéey ci barkeb Sëriñ Tuubaa mii nga xam ni ngir ñuy jàngale alquran ci dëkkam bi ak di fi jaamu Yàlla, moom rek moo ko taxoon a jóg. Ndax sëñ Seex May masama wax ni ma sëñ Jili Gànnaar mii tey moo ko doon laaj ni ko sëñ Moussa mii day saab xarit, day jàngale alxuraan fële fa ngelamu. Mu ni ko dëkkub Sëriñ Touba bii di Touba de, li nga xam ni moo taxoon mu sos ko mooy jaamu Yàlla ak di fi jàngale alxuraan. Maanaa daal jaamu Yàlla ak jàngale alxuraan. Daanaka moo taxoon sëñ bi sos ak xam-xam. Looloo taxoon sëñ bi sos dëkk bi. Kon noo ngi sant Yàlla ci góor jéem gi mu nuy jéem a nab nabi ci loolu.
Macha Allah.
Di ñaan it Sëriñ Tuubaa nangul nu sunu taalibe, ndax nun Sëriñ Saaliw waxoon nañu daara jii de jàpp leen ni man ngeen fa nekkal.
Alhamdulilah.
Waaw, jàpp leen ni sama biirub liggéey ngeen nekk.
Macha Allah.
Waaw, kon noo ngi sant Yàlla ci loolu, di gërëm képp koo xam ne kii day yaa ngi yëkkati saw ñaq di ko def ci daara ji ba jàkka ji àgg, mbaar mi ci kaw àgg, ndax fi mu toll jàngukaay yaatu na. Am na ñuy jàng ci suuf, am ñuy jàng ci kaw, wet gu ne daal. Teyit waruñu di yelwaan kenn. Yéen ñi fi newoon dong yéenay góorgóorlu dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm ba liggéey bi ak fii. Kon li ci des, ñi ci des nañ la ko mën a leeral. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Hamdi Moustapha Diop, yal na Yàlla guddal fan wi te wéral, tabarka. Macha Allah, jërëjëf. Kon mbokk yi, mu mel ne ginnaaw bi ñëwee ci histoire daara ji ci sëñ Hamdi Moustapha mi nga xam ne moo ne ci daara ji, ci daara ji fan la jógee ak fi mu jaar ba agsi fii tey. Mu mel ne ni ngeen ko waxee, ñi ngi toog ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci daara ji di fi jàngale. Kii mooy sëñ Fallou Diop, moom it nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla macha Allah ci daara ji la mokkale, fi la desaat di fi jàngale. Sëñ Ahmadul Khadim it doom la ci sëñ Sam Diop, moom it nekk ci daara ji. Sëñ Abdou Lahad Diop it moom it wax dëgg Yàlla nekk koo xamante ni moom ci daara ji la mokkale, fi la nekk, fi lay jàngale, muy sunu xarit, ñoom ñëpp ñu bokkoon fi nekk. Léegi mu mel ne sëñ Ahmadou, ginnaaw bi ñu jëmee ci daara yi cosaan li ba agsi ci yéen tey, ñuy siyaara bu baax sëñ Cheikh Badar Diop, di ñaan sunu borom gën koo dolli yërmaande fa mu nekk. Mu ne woon samak nga xam ne moo yoroon daara ji boobu ba léegi fi la ne woon. Ndax mën nga ñëw dikkal ci daara ji jamono bi ni muy doxee, ci li mu daara jeeg ñi fi jàngeek programme bi?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen siyaara, di rafetluwaat baax a baax seeni teewaay ci bërëb bi, di leen wax dal leen jàmm. Comme noonu nga ko waxee rek, sëñ Abdul Fatah, programme daara ji xam naa ni dañuy njëkkee it ci lim bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Bu ñu xaymaa mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi nekk, ñu ngi toll ci 205, mu nekk 205. Ci biir 205 yooyu am na ay jàng ñibbi, am na it ay jàng toog.
Am na it ñoo xamante ni dañuy fanaan waaye féetewuñ ci daara ji, mooy seeni kër xëy na ci koñ bi la nekk wala boog soriwut koñ bi. Nombre bi nga xamante ne ñoom ñooy fanaan ñu ngi doon 97. Ñoom ñooy ñi nga xam ñoom ñooy fanaan. Waaye nag dañoo xaajale ko ci ñaari kii, maanaam am na ci ñoo xamante ni du ñuy ay jàng ñibbi lañ, am ñoo xamante ni du ñuy jàng ñibbi. Kon ñoo ñi nga xamante ni ñoo féete ci daara ji, mu toll ci 205. Ci programme daara ji nag bokk na ci bu ñu yewwoo fajar mu nekk 5 heures, dinañ doxal njàng mi, doxal ko ba 6 heures, ñu daal di julli, daal di tari, daal di wàcc.
Jamono boobu lan la ñuy jàng?
Jamono boobu nag daara ji dafa am nu muy doxee. Kenn ku ci nekk rek say donga, méthode ba nga xamante ni jàpp nga ne boo leen ko jaaralee, ñu defal la li nga bëgg. Ñun noonu la ñuy doxee.
Maanaam kon daal tënkuñ ko ci ne heure bii la rek, kenn ku nekk sëñ daara yi yaay xool programme mu njàng mën a sa xel may ak sa xam-xam nga doxee ko ak say donga.
Maanaam ñi la wër yow lañ fi nekkal. Maanaam kenn ku ci nekk rek xam nga heure boobu lu mu mën a jàng nga jàngaloo ko ko. Léegi tënkuwut ci maanaam ni daara ji yëpp rek dañoo tënk ci ni maanaam ñëpp heure bi la ñuy jàng, ñëpp heure bi la ñuy jàng. Léegi bu ñu yeewoo, ñii dañuy jàng nafar, ñii di jàng bind. Kenn ku ci nekk rek li nga xamante ni attan nga ko, ñu jox la ko nga def ko.
Macha Allah.
Waaw, bu Yàlla dogalee ñu tari ba noppi, dañuy dem daal di dallu ji tuuti nag. Bu ñu dalloo 8 heures ñu tijji daara ji. Ñu dem yalwaani ji. Waaye nag yalwaan moom it du loo xamante ni dañ koy sas nit ki ni da nga koy indi ci biir daara ji, déedéet. Dañuy yalwaanal nga def sa bopp, moo yalwaanal dem ndékki.
Waaw, kon nga xam ne moom daal na génn dem wuti lu mu ndékkee moom.
Te ñëwaat. Maanaam da ngay génn dem wuti loo ndékkee daal di ñëwaat. Boo ñëwee 9 heures fu mu jotee dañuy tëj bunt bi. Kon waxtu bu ñuy jàng rek bunt bi dañ koy tëj. Buñ duggee nag moom ñu ngi jàng nafar. Waaw, suba gi nag moom mën nañu wax ni ñëpp ñu ngi dëppoo ci nafar. Suba gi dañuy jàng nafar. Buñ jàngee nafar 9 heures, 10 heures, 11 heures, ñu daal di commencé rek liggéey bi muy téele. Nga xam te ni dinañ téele ba 11 heures, midi ba 1 heure daanaka. Te sant ñi ëpp ci mbooloo mi daal di wàcc. Léegi ci biir loolu ki nga xam te ni moom it day beqi, moom bu xëyee suba day daal di jël ab robon bi nga xam te ni moom la war a bind. Da koy daal di jàng, doog koo dem bind ji. Léegi moom mi ngi koy bind ci 11 heures gi, maanaam 11 heures midi. Daal di jàpp ci téere bi. Waaw, moom day bind 11 heures midi dem jàpp ci téere bi. Léegi bu ñu doxalee ba nga xamante ni nag midi, 1 heure, 2 heures, nga xamante ni maanaam dana fekk ñëpp jóge ci daara ji, yëpp yalwaani ji, gone yi dem yalwaani ji. Maanaam 3 heures ñu commencé waat liggéey njàng. Waaw, 3 heures pile la ñu duggaat.
Léegi 3 heures googu bu ñu duggee ban heure la ñuy wàccaat?
Waaw, comme noonu ma ko waxee rek, ci biir ngoon gi it am na ci ñoo xamante ni dañ leen di jàngaloo bind ci ngoon gi, am ñoo xam nafar lañ ciy jàng. Ba tey day delluwaat ci li ma la waxoon ci njël gi. Maanaam kenn ku ci nekk rek xam nga méthode bi ngay jaarale say donga. Bu dee ki nga xamante ni nag dafa tari am nafaram ci njël gi, kooku bu xëyee suba day jàngat beneen nafar. Nafar boobu ma wecc ko nafaru ngoon bi.
Macha Allah.
Léegi ngoon gi bind nga koy jàng. Xam nga ku ne xam na ni ngoon dafa gàtt. Ndax boo seetee 3 heures, 4 heures nga téele. Loolu mën nañoo wax ne dafa gàtt.
Dafa gàtt, macha Allah.
Léegi diggante boobu kenn ku ci ne da ngay jàpp ni la ca la xaj ca moom rek nga defal ko ko.
Macha Allah, loolu programme bu tënku la bu méttee. Dafa mel ne li ñuy wax bind ak wet ak nafar waaju ko sàlloo dim kaang. Te foofu dégg naa fi bind, dégg naa fi wet, dégg naa fi nafar, muy lu am solo. Waaye comme fi ñu daanelee, mu mel ne daara ji gis nañ ko nii mu mel, macha Allah. Sëñ Sam bi fi jógee mi ngi bëgg a yàgg. Waaye liggéey bi fi mu toll, macha Allah tabaraka taala, Yàlla Yàlla def mu gën a jëm kanam.
Amiin yaa rabbi.
Ñi fi jóge woon doon ñii di commerçant ni sëñ daara ñoo ko melal nii mu mel. Loolu fi ñu la fiy laaj mooy ndax daara ji àgg na wala ba tey fi mu nekk nii ñi ngi continuer ba di jàllale ay message ne képp ko fi jaaroon rek, daara ji mi ngi lay bàyyi xel ne liggéey bi sëñ Sam bi waruñ ko bàyyi muy lal suuf.
Macha Allah, jërëjëf ci laaj bi. Mu mel ni mbooloo mi nga xamante ni ñoom ñoo fi jóge woon, jàmbaar lan lool depuis ba fi Sëñ Saam jógee ba ni fi Seex Badar jógee, mës ñoo bàyyi seen loxo. Waaye nag daara ji daa des ay naal ba léegi. Boo xoolee da nga gis ni lii di jàkka, mën nañoo wax ni bañ ko fi nësëree ak léegi matul at. Te fi ni Yàlla dogal ni yegg na. Kon day mel ni ñiy def moom, Alhamdulilah, ñi ngi def.
ñi ngi def.
Dafa fasante ko ci beneen côté mooy yemun ci daara ji rek. Dafa jàll ba ci kër gi. Ndax social bi mën nañoo wax ni moo yor kër gi.
Waaw, te loolu itam mënta ñàkk, ndax comme daara ji ñuy jàngale ci fayeekuwuñ dara. Loolu kon day baax ñi fi jaaroon ne jéem a fay bor booba, muy duggaat ci biir kër gi, nga xam ne ñoom ñi fi, maam ñi fi nekk daal, ñi fi génne woon ñooy continuer di barkeelu ngir mu yor loolu.
Waaw, loolu nga wax yi dafa am lu ma koy laytaayale, mooy dafa am benn mbokk bu ma was a wax ni yéen daara ji ni mu toll te doo leen fayu. Ma ne ko nag tënkoon ci loolu, ndax gone gi ngay jàngal te naxoo ko. Ñun ndax dañuy jàngal gone gi ci ngir Yàlla. Duñ laaj sa baay dara, duñ laaj sa yaay dara. Boo feebaree ñoo lay faj. Boo tilimalee ñoo lay fóotal. Bu nawet ñëwee wala lu mel ni ab sedd, dana la fàggul matukaay yi nga xamante ni moom nga soxla woo. Nga xam ni amul dara loo xam dañ koy laaj say waajur. Lu dul maam yow jëm sa jëmmi bopp nga am loola sa bopp sa waajur.
Nga xam ne kon yéen, ñun Sëñ Saam ni mu ñu yoree woon, doon jàngal, di ñu faj buñ tawatee, suukar koor sax moo ñu ko daan jox, ndax bisaab nii rek ku ci ne da nga daan xooj bisaab ñëw ñu dajale ko ci lu yaatu, mu suukaral ñu ko, kenn ku nekk mu nattal la ko, delloo la ko. Nga xam ne ba léegi loolu yéen
Ba tey léegi loolu mooy dox.
Léegi sama classe nga xam ne dañ fay jaaroon nag ñàkk passif téye seeni loxo jéemu ñoo fay bor boobu nag.
Waaw, ñooñu de xanaa dañ leen di ñaax rek ñu xam ni moom liggéeyu daara ji moom jàpp ci daal moo gën. Comme que am na ci ñoo xamante ni ñi ngi góorgóorlu. Nit nag ñaar dafa am, am na ñoo xamante ni ku dem ñu dem, ku demul ñu dem.
Macha Allah.
Am ñoo xam dañ lay gis nga dem ñu doog a dem. Kon xëy na duñ jàpp ne maanaam ki nga xamante ni daa téye loxoom kooku yaa fusut la ñuy jàpp. Waaye nag bis dana ñëw ci bis yi xam naa ni dina jëf.
Mu xam. Macha Allah, loolu am na solo. Kon mu mel ne yéen sama bokk yi xam dañoo jaaroon fi, bokki donga yi, ni ko sëñ Ahmadou waxee, ku ci ne ci ñun rek sëñ Saam lebal na la bor boo xam ne war nga koo jéem a fay ci daara, ci barab bi. Ndax Alxuraan day wax ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa xayru raasixiin. Mooy lépp loo def ci lu baax rek Yàlla dala koy delloowaat. Ca daara ji ni ko sëñ Saam naale woon, naal jàngal nit ñi ca du leen laaj dara, ñuy mokkal ab lim bu bari di fi mokkalee. Loola dafa war a wéy di continuer di dem. Jamono nag dafa soppeeku, kon daara ji war nañ koo dëppale ak ni jamonoy doxee. Mooy ñu fexe ba xale yii mu tudd nii duñ génne dem fenn, liñ war a barkeelu lépp mën nañ koy barkeelu ci biir daara ji. Loolu ñun la xaar. Mu mel ne jàkka ji gis ngeen ko, liggéey nañ ko ba ñu ngi ko war a ubbi, waaye nag jëmmi mbaar mi war nañ koo karo, li ko war lépp. War nañ cee defaat ay naal yu bare bare yoo xam ne Masamba du ko defar, Mademba du ko defar, ñun ñii ñoo koy defar. Kon loolu ci la ñuy tàll loxo yi, incha Allah suñ caméraman bi dana ñu dimbali fexeel defal ñu ay affiche ci ay numéro Orange Money, Wave, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi seetaan image yi, moo xam jàngee ngi, moo xam jàngeewu fi, ca bëgg a dugal saw ñaq ci Alxuraanu Karim, boo ko jaaree foofu rek incha Allah dana dugg ci daara ji. Daara ji moom mi ngi nii, daara Sëñ Saam Jóob Muallimul Quraan li wajhillah, loolu tasaaroo na, ñëpp yëg nañ ko. Nee na fi ba jóge fi, mës a fayeeku, mës a laaj àllarba, mës a laaj dara, xëy ci mbaar mi, wàcc dugg ci néegam dallu. Noonu la fi nekk ba ni mu fi jógee. Njaboot gi ñëpp ci noonu lañ nekk, ndax sëñ daara yi fi nekk nii ku ci ne yor nga njaboot ca fayeeku woo. Ñi fiy jàngit fayuñ. Kon ñun ñii ñoo war a am responsabilité bu tel ne ñëw delloowaat nag fay naar bi xoromam. Mooy li daara ji defoon ci ñun bañ nite mën a def ak ñëpp, ñu jéem a fay bor boobu. Kon suñu Amadou, looy tëjee kàddu yi? Xam naa kon li ñu waxtu ci cëroon ci waxtu daa tax mu xaw kii tuuti, waaw.
Xanaa kay di sant bu baax a baax rek. Di sant Yàlla bu baax a baax ci ñëw gi nga xam te ñëw ngeen fi. Di jaajëfalaat bu baax a baax su ñaari kilifa yi toog. Xam naa ni waruñu woon yëkkati kàddu ci seen kanam. Ndax lu ñu xam rek ci ñoom lañ ko xamee. Ñoom it wax dëgg Yàlla ñu doon nit ñoo xamante ni it ñoom ak Cheikh Badar la woon. Ba xëy Cheikh jël, Yàlla jëlee ko fi. Ba tey ñoom ñu àndaat ak ñoom. Kon dañ leen ci sant bu baax a baax a baax. Waaw. Di santuwaat bu baax a baax waa site bi nga xamante ni ñoom ñoo Ndindy Actu déplacé wu ñëw ba fii.
Ndindy Actu, waaw.
Ñoom it ñu ngi leen di beral seen cantu bopp. Di leen ñaanal ci doole Alxuraan, suñ Borom yëkkati ko ba mu egg fi ngeen ko bëggee.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Ahmadou ci kàddu yi daaneel yooyu. Ñuy siyaare baax sëñ Fallou Diop, moom it ne ci daara ji di ci def liggéey bu am solo, ak sëñ Abdou Lahad, moom sunu xarit la, ñoo defandoo lépp. Benn téere bu ñu doon jàngee Alxuraan ñoo ko bokkoon, muy ku jàmbaar bëgg Alxuraan lool, di ci def liggéey bu yaatu. Waaye kon fi ñu daaneele daal mi ngi noonu, fii la ñëwoon tey Ndaamaatu, daara sëñ Saam Diop, seet si woon ko, nemmeeku si woon liggéey bi. Liggéey bi nag bu ñu ko nemmeeku, bu ñu delloo am na lu ñu ci war ñun ñi ko doon seetaan, ñun ñi fi jaaroon, mooy ñu dellusiwaat ci daara yi, jàppaat ci liggéey bi. Alxuraan damay wax ne wala daara ji tool la bu Yàlla taal ne bu mu fay, bu mu fay nag ñëpp mënuñoo dem taxani, waaye ñëpp mënuñoo toog di xambu. Kon ñii ñoom ñoo toog di xambu taal bi, ñi fi jóge woon ñooy dem taxan ñëw di leen jox. Ku ne xam ne ab taal moom ngir mu continuer tàkk faaw ñii dañuy taxani, ñii di xambu. Kon nag ñoom ñoo toog di xambu, Ñun ñii nañ dem taxani ñeet leen ñu mën a dugal taa matt gi ci taal bi ba du fay. Kon loolu yaakaar naa li may juñ yéen ma ko gën a xam. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, koor gaa ngi jëw, social yooyu yëpp nga xam ne ñun ñoon daan def, ñi ngi leen ciy soññu ca xam ne ni ko sëñ Ahmadou waxee, du luy dakk, day continuer. Li feek daara jàng fi rek, social dafa war a am ci daara ji. Ci social mooy daara ji fayuñ, kon war nañuy génnee ñun suñu ñaq di ko indiwaat ci biir daara ji, ndax man alamaka xarfan fa huwa mawlaaka. Benn xaraf rek ku la ko jàngal sa kilifa la, mënoo koo fay. Comme sëñ Saam jàngaloon nañu, yoroon ñu, liñ man mooy liggéeyam bii mu wan ginnaaw, ñu sàmmal ko ko ba du laal suuf. Te sàmm gi mooy kenn ku nekk la nga yor, mu néew mu bëri, nga ciy génnee as tuut di ko indiwaat ci daara ji. Ku ci am xalaat nga koy indi ci daara ji, ku ci am xam-xam nga koy indi ci daara ji, ndax ñi fi nekk ay sëñ daara lañ, li leen war ñoom ñooñu war. Kon nag comme ñoom dañoo toog wuutuñu ci li ñu waroon a def, war nañ leen a geesu bu baax ci ay ñaan, ci xalaat, ci yëpp rek. Ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiix ak barke. Di ñaan jotaay bi Yàlla ko Yàlla gërëm. Di gërëm bu baax sunu caméraman bi Xasan mi nga xam ne moo jiite yëf yi, sawar ci lool, wax dëgg Yàlla, di ku baax, ku bëgg lu baax. Sunu borom yëkkati ko, kaweel ko ba lépp lu mu naar ci liggéeyal ko lii rek, Yàlla sunu borom def mu àggale ko na koy njortam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.